Task Force, directeur général du CICES, chers journalistes, maa ngi war a ñëw ci sama naataangoo yi nga xam ne ñoo bokkandoo TFR, di Task Force républicaine. Ngeen may ma aussi ma nuyu honorable maître Djibril Wade, suñu doyen. Kon ci turu Task Force républicaine, maa ngi ñëw lire déclaration bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko xaatimandoo. Dinañ ñëw ci wàllu mbas bi nga xam ne moom la ñuy wax Covid 19, mais dinañ ñëw également ci wàllu révision liste électorale. Balaa ñu ciy ñëw nag, balaa ñuy àgg ci loolu, ngeen may ñu, ñun waa Task Force, ñu jaale askanu Sénégal, ndax dafa am suñu ñaari kilifa yu tedd yoo xam ne dañuy wàcc liggéey, muy suñu papa, suñu sëriñ, suñu kilifa, xalif général Abdoulaye Thiaw Laye bu Layène, ak suñu papa, suñu kilifa, xalif général Serigne Abdourahim Seck bu Thiénaba. Kon Yàlla suñu Borom yokk seen leer, taas ci seen barke. Ñi jaale réew mi yépp, di jaale président de la République. Comme ni ma ko waxee woon, Task Force républicaine bi taxaw na seetlu ci wàllu Covid 19. Seetlu biñ ci def, seetlu nañ ci wàllu mbas mi bi mu tàmbalee ba léegi, fi mu jaar yépp, variant yi ci am yépp, maanaam première vague bi mu ñëwee, ni ci gouvernement bi taxawee, deuxième vague bi ni mu ñëwee, ni ci gouvernement bi taxawee, troisième vague bi nga xam ne moom la ñuy wax delta variant également, nan lañ ci taxawee. Te bu ma nee gouvernement, ci bopp bi président Macky Sall moo ci nekk, gouvernement nekk, autorité sanitaire yi nekk ci, autorité déconcentrée yi nekk ci, réew mi ci boppam nekk. Kon c'est toutes les forces vives de la nation, naka la ñu taxawee ci bi mbas mi tàmbali. Loolu lépp nag, biñ ko saytoo, dañu gis ne stratégie bi ñu am, saa bu amee lu xew rek, day daal di méngóog moom. Bi ñuy wax nañu adopté mesure barrière yi nga xam ne dafa war a ñëw ci restriction yi, moo xam limitation transport yi, moo xam port du masque obligatoire, couvre-feu yi yépp, dafa am lu ñëpp ñu ci taxawee woon. Ba tey ci variant bi, liñ ci gën a ndokkeel président Macky Sall ak gouvernement ak réew mi mooy campagne de vaccination bi nga xam ne taxaw nañu ba tey ñu toll ci lu ëpp million ak lu teg ci ay doomu Sénégal